Internetu Dakar Live TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Mbégte la rek saa su nekk jàkkaarlu ak yéen. Tey nag ñu profité am benn occasion bu xaw a ndaw tuuti rek, daal di seet si ki nga xamante ni moom moo di Mia Guissé. Amul benn temps ndax dañ ko fekk nag ci salle muy répété. Ginnaaw nag xam ngeen nag soirée yu am solo yi nga xamante ni mi ngi koy waajal, ngeen xàmmee ko bu baax. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo. Mia, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, di nuyu waa Dakar Live TV, di nuyu internet ñuy seetaan yëpp, di rafetlu sa teewaay fii. Kontaan naa trop.
Mia naka éclo.
Mia Éclosion.
Mais xam nga nag dafa xaw a jafe ci ñun ñi nga xamante ne dégguñu français.
Ah, dégg la, ndeysaan.
Lan moo waral concept boobu?
Waaw, tournée la déjà. Tournée bi mi ngi tudd Mia Éclosion. Album bi génn tamit Mia Éclosion la tudd. Boo déggee Mia Éclosion nag, ça me parle. C'est soo déggee éclosion par exemple, mën naa wax ni nen bi nga xamante ne cuuj bi nga xamante dafa nekk si nen, jékki-jékki rek toj, war a dund, war a vivre. Loolu mooy Mia Éclosion. Donc dama def genre dafa écloré quoi.
Maanaam ku libre daal.
C'est-à-dire koo xamante ne dafa nekkoon ci nen, toj nen bi pour mën a dund. Waaw.
Pour mën a xool àdduna bi.
Voilà, c'est exactement ça. Voilà, loolu.
D'accord, mais dafa nekk loo xamante ni ku déggul olof bu baax du ko comprendre. Olof bi dafa xóot de.
Non, ni nga ko déggee rek loolu la. Nen bu nekkoon ci moo la rek boo xamante ne ça me parle. C'est dama dem à travers éclosion, Mia Éclosion, à travers sama carrière solo, dama wane vraiment li nga xam ne moom laa dencoon, dama wane sama talent et loolu kese la. Amul leneen, amul beneen signification bu dul.
Mais idée bi dafa grave quoi. Idée bi fan la jógee?
Idée bi, bon, comme ni ma ko yàggee wax rek, inspiration la. Artiste la, damay inspiré wu.
Idée bi.
Waaw.
Éclosion. Idée bi dafa xaw a doy waar.
Waaw.
Par exemple loolu laaj na xalaat. Laaj na toog lu bari itam, toog di ci xalaat. Idée boobu noonu fan la jógee? Yow la ak sa ay gaay wala idée Mia kese la?
Idée bi, c'est venu d'un coup. Ma woo ki ma xam moom laa doon liggéeyal, ne ko sama bi may génnee idée laa ko bëgg a tuddee.
D'accord, maanaam idée sa concept bi. Concept bi nga wax ni moom ngay tuddee album bi yi ni mel, idée boobu fan la jógee, maanaam xalaat bi?
Ça me parle, c'est exactement cela.
Man nag ma nekk xale dama fekk de. Waaw, parce que parfois nag ñu gis yenn danse yoo xam ne dañ naan noonu lii moom nekkul lu bees quoi.
Non, dama yàgg bëgg fecc nag. Dama ko yàgg bëgg. Donc depuis bu ma nekkee xale et tout, dama yàgg bëgg di fecc. Tey Ma def sama carrière solo, rêve la woon, ma ne xaaral rek ma nekkaat ci. Du dëgg?
Dëgg la.
Waaw, jeex.
Lu leer moo tax ngay jàppale gars yi ci fecc.
Jeex na tax des fois, waaw, ñoom tamit ñu may coaché, di ma won yoon.
Di la wan yoon.
Waaw, xam nga artiste, il faut nga boole ci artiste, il faut nga boole ci yenn affaires yi pour mën a complet. Donc vraiment ñu may jàngal, di ma won naka la ak naka la et tout, donc voilà.
D'accord. Soirée bi, lan lañ ci mën a xaar? Parce que li ñu jot a gis fii moom, yaakaar naa ni su fekkee ni moom nga nar a tàmbalee Ziguinchor di nga ko wàccee, lan lañ ko mën a xaar comme ay surprise?
Donc ça sera un spectacle vraiment inédit, un spectacle son et lumière. Ñëw ñu rek def concert en live, pare woy, jeex na. Suñu concert bi dafay ànd ak spectacle carrément. Dañuy ñëw jouer ak bande bi, dañuy ñëw fecc. Son bu nekk am na thème, lépp lu nga gis, lépp lu ñu fiy wax rek am na thème. Suñu entrée, suñu lépp dafa am nu ñu ko defee. Li nga xamante dañ ko daan gis feneen, di ko gis, di kontaan, mais ñii kan la ñu gis performance su mel ni Sénégal? Loolu lañ nar a gis ci Mia Éclosion, parce que nag vraiment bëgg nañ yóbbu musique sénégalaise fu sore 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 sore. Pour loolu nag, il faut ñu ñeme. Waaw nag, maa ngi encadrement boo xam ne dañoo ñeme, dañ may pousse rek, di ma pousse naan ma, waaw, dañ may yokk dool, di ma won yoon bi, di ma won nan laa war a defee, nan laa war a def ba peut-être exporter musique bi ba ñëpp gis seen bopp. Voilà, donc moo tax ñu ci boole danse bi, di def vraiment un spectacle boo xamante ne ko gis nga kontaan.
D'accord. D'accord. Billet yi tey, ñi nga xamante ni bëgg nañ fa dem, bëgg nañu xam Mia fan la billet yi di jaay yi ni mel, tey boo ñu doon jox rek quelque ci ay information pour ñi nga xamante ni ñoom la ñu seetaan ci côté billet yi, fan ak fan lañ ko mën a amee?
Waaw, pour côté billet yi, xam naa après grand bi dina mën a pousse, mais xam naa ne billet yëpp génn nañ. Ku ci bëgg rek, incha Allah dañ joxe information yëpp, ñu wan dëkk bu nekk fu ngay jëndee sa billet, comme ça ñu ñëw teewal bis bi.
D'accord. Gis nañu ni dina am ay artistes invités.
Waaw.
Kan ak kan la?
Dinañ gis sama sœur, sama xarit Dieyna Baldé, incha Allah. Dinaa ànd ak Dieyna Baldé, dinaa ànd ak Baye Mass, incha Allah. Dinaa ànd ak Melo bi, dinaa ànd ak Jama aussi.
100 personnes moo fay toog. Gisoo ni maanaam Grand Théâtre xaw na fort de?
Waaw.
Mia, laal nga fu metti de.
Est-ce que du ñu dem Dakar Arena sax?
Waaw, foofu xaj nga fa nag.
Donc nee nañ àdduna boo si nekkee da ngay ñeme. Non seulement ñeme, mais gis nga nit booy liggéey, nekk ci rek, di ci nekk ba pare nga am vision. Man dama am vision, dama nekk artiste, dama am vision. Sama vision du Grand Théâtre sax, sama vision c'est loin de là. Et ak sama liggéey, ak xam naa ne ni may liggéey ak ni may bëggalee Sénégalais yi, xam naa ne su ma wootee dinañ ma wuyu si, ndax xam naa ne bëgg nañ lool li may def, macha Allah rabbi. Ah, te tamit bu ñu fa fekkoon ñaari nit sax wala ñetti nit, dañ leen bëggal ba ñi ñëwul woon wax ni ah, concert bi neexoon na de. Bu ëllëgee ñoom ñu ñëw, du dëgg? Waaw.
D'accord. Après mën nañoo xaar ay tournée internationale, parce que xam naa ni moom mi ngi may bëgg a signaler, mi ngi taxaw fee bëgg ma signaler. Est-ce que mën nañoo xaar ay tournée internationale aussi?
Waaw, ñi ngi waajal ay tournée. Bis bu jotee rek nañ leen communiquer date yëpp, incha Allah rabbi. Tournée yi ak gars yi ñu ngi calé date yi, macha Allah. Donc ça sera pour très très bientôt.
D'accord. Fi may tàggatoo ak yow, Mia, tey bu doon def featuring, ban artiste la gis ni pare na pour def ak moom?
Ñëpp, ñëpp pare naa pour def featuring ak ñëpp, ñëpp. Aw ma xaar mag Yàlla, aw ma xaaj ak seen ci kenn, benn artiste.
Featuring ak ñëpp, incha Allah.
D'accord, ba ci man mi toog.
Waaw, boo bëggee sax featuring, xeeb ma kenn. Boo ñëwee sax ñu feat ma ak yow.
D'accord, ay ci am na solo, macha Allah. Ñu tàggatoo rek, parce que ku nekk xam na ni da nga nekk ci répétition te amoo temps, te aussi tamit moom itam mi ngi taxaw fee di ma signaler depuis sànq ba léegi. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo la doon topp ci Dakar Live ak moo yu mujj yi.
Waaw, may kontaanaat rek di rafetlu sa teewaay. Ñu Sénégalais yi ñuy seetaan, di leen wax ñu ñaanal ma bu baax a baax. Maa ngi tàmbale carrière boo xamante ne vraiment yomb na, yombul, seen jàppale rek moo tax ma mën ci génn. May ñuy sàkku si ñoom ñaan ñu ñaanal ma bu baax a baax a baax. Donc voilà, di ñaan Sénégal nag yàlla na fi jàmm yàgg. Ah, jeunesse sénégalaise bi nañuy prôner pour la paix, parce que Sénégal ñoo ko moom, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Nañu gën a vraiment xëcc jàmm ak salaam, ndax lépp luñ fi def suñu bopp lañ ko defal. Nañuy woote pour jàmm daal, waaw.
Am na solo. Reetaan bi, lan nga ci tontu Sénégalais yi? Parce que nee nañ Mia dafay ree rek, moom foo ko fekk dafay ree rek. Lan ngay leen di tontu ci
C'est naturel, sama signature la.
Moom mooy sa signature.
Mooy sama signature.
Lépp looy signé rek moom nga.
Moom laay def, baa le sourire bi rek.
D'accord, ayca, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay jaajëfal yow tam bu baax a baax, macha Allah.
Merci beaucoup.
Merci.
Jaajëf.
Vous êtes prêts? Est-ce que pare ngeen pour ñu wéyandoo ensemble? Pare ngeen? Sama public bi, pare ngeen? Est-ce que vous êtes prêts? Xam nga lu ma bëgg a dégg? Su ma nee dinaa la romb bi loolu laa bëgg a dégg. Ah, pare ngeen? Ñu dem. Dinaa la romb bi te doo ma gis ci suuf. Dama bëgg ci dégg leen ci kaw, ci kaw, ci kaw, ci kaw. Est-ce que pare ngeen? Ah, yéen ñëpp laa bëgg a dégg. Ah, ñu dem. Ayca. Dinaa la romb bi te doo ma gis. Félicité la oh ma tàbbali ka foofu la weli no dootoo ko defati. Ñu dem. Mani bedu volume sabumi nanani tekili neti ngir gën a gis. Mani bedu volume sabumi nanani tekili neti ngir gën a gis. Est-ce que ça va? Yes. Yéen bu leen déglu retour seen heure owee bu jotee rek def leen ko, ok.
Merci beaucoup, sant ko bu baax a baax, jaajëfal ko. Ñu amaloon jotaay ak ki nga xamante ne moom moo di Mia Guissé. Mën nañu wax ni nag temps bi xawut a bari ndax dafa nekk ci répétition. Lii nag la ñu cëraloon ci waxtu, di ko jaajëfal bu baax a baax. Xëy na li ñu bëggoon a waxtaane nag xaw naa bëri, waaye dañ koy tënk yemale ko fi ba beneen incha Allah. Sant leen, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous bu yàggul dara ci beneen ndaje. Jaa ngeen jëf.